Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
If yu na immigrant we de na Washington State ɛn yu nɔ fit fɔ di federal stimulus fund ɔ unemployment insurance, ɛn yu bin de pan hard times during the coronavirus pandemic, yu kin aplay fɔ di Washington COVID-19 Relief Fund. If yu application dɛn dɔn apruv am, yu kin bɛnifit at least $1,000. Nɔto lɛnt o. Na gi dɛn gi yu, ɛn yu nɔ go ritɔn am bak. Di infɔmeshɔn we yu de gi dɛn, dɛn go kip am sef fɔ yu. Dɛn nɔ go gi am ICE ɔ dɛn share am wit no gɔvmɛnt. Yu kin aplay fɔ yusɛf, ɔ wi kin ɛp yu aplay pan di Aku langwej. Di application i opin frɔm September 19, 2022 to November 14, 2022, ɛn na fri. If yu want mek dɛn ɛp yu wit di application, yu kin kɔntakt WAWAC rayt naw.
Dawal, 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 dawal waaxu bindu ji.
Balde la, m be a fo la le, m be meŋ na kiitiyo kunto, m be High Court le teŋ Banjul, miŋ na kiitiyo be continue kaŋ ɲiŋ temboo la, wo lem Sainabou Mbye ti, aniŋ a la brother miŋ keta Cherno Mbye ti, aniŋ Kebili Dembele. So, ɲiŋ moo saboolu wolu le murunta naŋ jaŋ kotenke, ka naa naŋ High Court to in Banjul, kaatu ŋa a loŋ ne koomanto i ye i la kiitiyo sawundi le nuŋ, koomanto, it's okay. Koomanto, i ye i la kiitiyo sawundi le nuŋ. So, bii, biriŋ n futata naŋ, ka moolu hakkiloo bulandi doroŋ, keesoo ɲiŋ biriŋ i ye a sawundi nuŋ, i ko le ko lopitaanoo to, that is, Banjul lopitaanoo to, i be kisikisiroo ke kaŋ ne dindiŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le faata puru investigation o ɲiŋ. So that report, State Counsel ɲiŋ miŋ keta MB Sow ti, lawyer ɲiŋ meŋ be looriŋ bankoo tooyaa la, a ye meŋ fo nuŋ wo lem ko, i be soola la wo report la le, i si a je ko i si formal charges olu taa noo ka a submit, ka a naati naŋ puru ka a yitandi i ye moolu la minnu ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi, i si a je fo i be soŋ na le, fo i te soŋ na, kiitiyo si tenteŋ, wo le keta nuŋ kuwo ti. Woto bii murunta naŋ wo le la. So wo charges olu, wo tuumiroolu ye wolu le naati naŋ i ye a laa i ɲaatiliŋo la. A keta count fula ti. Count foloo ɲiŋ i ye meŋ fo wo lem ko, i ye charge niŋ manslaughter le, wo le moo faa ti, i ye charge wo la le. I ye first accused person miŋ keta Sainabou Mbye ti, i ye a ɲininkaa le, a ko a maŋ soŋ a kuwo la. Second accused person miŋ keta Cherno Mbye ti, i ye a fanaŋ ɲininkaa le, a fanaŋ ko a maŋ soŋ. Third accused person miŋ keta Kibili Dembele ti, i ye a fanaŋ ɲininkaa, a fanaŋ ko a maŋ soŋ a kuwo la. That is the first charge. That is the count, first count. The second count, wo le keta miŋ ti, wo lem ko, on the 4th July 2022, West Coast Region ye dindiŋo, maaɲaa le ke miŋ ye a loŋ ko dindiŋo miŋ be i bulu, ye maaɲaa le ke miŋ ye a loŋ ko, a ye dindiŋo kuu laa dindiŋo kaŋ, a taata, kuu taata ke dindiŋo la miŋ ye a loŋ ko a taata ke kuu koleŋo ti fo dindiŋo taata faa kuwo kono. Wo le muŋ ti, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i ye tuumi wo le la, komi i ye a tu motoo le kono nuŋ, i ɲinata a la, i ye a tu motoo le kono nuŋ fo a ye hours dantaŋ sii fo wo saaboo kamma la dindiŋo ɲiŋ a maŋ naa baluu noo. I ye tuumi wo fanaŋ na. Wo le keta second count ti. So that second count, i ye first accused person ɲininkaa miŋ keta Sainabou Mbye ti, a ko a maŋ soŋ wo fanaŋ na. That is second count. I ye second accused person fanaŋ ɲininkaa miŋ keta ate ɲiŋ Cherno Mbye ti, a la brother, wo fanaŋ ko a maŋ soŋ. I ye Kibili Dembele fanaŋ ɲininkaa, a fanaŋ ko a maŋ soŋ. Woto saayiŋ kuwolu naata yeleta. Then bankoo la witness olu, moo fula ɲiŋ temboo la, ŋa break le soto, moo fula wo le naata, moo foloo miŋ keta Janke Mane ti, police corporal lem, i ye ate le kumandi naŋ, kaatuŋ ko ate le ye statement o taa nuŋ Sainabou Mbye bulu, biriŋ a bota nuŋ Senegal, a naata naŋ police olu la kundaa baa to miŋ keta headquarters ti miŋ be Banjul, a la statement o, a ye a taa ɲaameŋ, aniŋ a ye a taa waatoolu meŋ la, i ye a ɲininkaa wolu le la, a murunta wolu le kaŋ, ka kuwolu ka i yitandi, aniŋ statement o kono, a ye mennu taa.
So wo keta witness foloo ti miŋ ye a loŋ ko wo le loota ka a la testimony dii, wo lem ka kumakaŋolu dii. Fulanjaŋo naata, sabanjaŋo naata miŋ ye a loŋ ko wo naata Kibili Dembele le tooyaa la, miŋ keta witness o ti, meŋ ye Kibili la statement o taa, a la kumakaŋolu taa, wo keta fenke ti, Mballow ti, Mr Mballow ti, a fanaŋ mu corporal ti police o ti, a fanaŋ ye a fanaŋ ɲininkaa a ye a taa ɲaameŋ, a fanaŋ ye a la seedeyandiroo dii puru ka kumoolu sutiyandi doroŋ. So, ɲiŋ temboo la, lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ bankoo tooyaa la, i ka a fo a ye MB Sow, a ko a be daameŋ, a maŋ a faŋo fahamu baake, n danta wo le to, a ko a maŋ a faŋo fahaamu baake, a ye booroo miŋ ne, bari hani kabi a maŋ a faŋo fahaamu. Woto kamma la a be kiititeelaa ɲiŋ, miŋ keta Justice Ebrima Jaiteh ti, a be a daane la fo a si a so miniti 15 la, i si a je a si muruŋ naŋ, a si taa chamber kono ka kuwo discuss fo moo si naa noo a tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le be naa continuer la, ka naa ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ, miŋ be naa ate tooyaa la ka continuer. I ye accused personsolu la lawyer ɲininkaa, miŋ keta M Drammeh ti, aniŋ Kombe Gaye, i bee ko i maŋ problème soto wo la, i sonta le. Woto kamma la m be muru la naŋ ne 1 le, I think 20 past 1, 1 o'clock, m be muru la naŋ back puru kiitiyo si naa, a si continue kotenke 15 minutes doroŋ ŋa wo le soto. So puru ka kuwo sutiyandi. Just to reiterate what I was saying in Mandinka language, just to remind you, the reason why the case was somehow delayed for the past month was that the state counsel, that is MB Sow, was requesting for them to be given a time to have the report of the autopsy that was supposed to be conducted at the hospital. So that was where the case breaks. So today the case resumed, and now the state came up with two counts. The first count is manslaughter. And then they asked the first accused person, that is Sainabou Mbye, whether he agreed, whether he pleaded guilty or not. She said she didn't plead, she pleaded not guilty. And the second accused person was also asked, that is the Cherno Mbye. Cherno Mbye also said he didn't plead guilty. And the third accused person, Kibili Dembele, also, he also said the same. Now they move on to the second count, that is exposing the child. That is, they were accused that they left the child in a vehicle for hours, and that led to the problem that occurred, and the child eventually lost his life. So that was the second count. The first accused person, Sainabou, again didn't agree. He said he didn't plead guilty, and the second accused person also said the same, and the third accused person also said the same. So from there, the witnesses came. The first witness that took Sainabou's statement, that is Janke Mane, police corporal, explained how he took the statements, and he was interrogated. Basically, he gave his testimony. Then now, the one that took Kibili Dembele's statement also came, that is Mr. Mbalo is also a corporal. He also gave or testifies what transpired between him and Kibili Dembele. And now what happened is, the reason for this short break is the state counsel, that is MB Sow, is saying he is not feeling okay right now. He took a medicine, but still now he's not feeling okay. Now he wanted to go to the chambers and request for them to replace him with somebody who will proceed. So, and the judge said, and he requested for 15 minutes. The judge agreed. After M Drammeh, that is the counsel for the accused, the first accused person, agreed, and the second accused person also, that is the third accused person also, the counsel for the third accused person also, that is Kombe Gaye, also agreed for that. Now we are taking that 15-minute break and we are going back to continue in a short time. Yeah, so that is actually the issue.
It would be also interesting to have you just nettali ñu ko tuuti rek si Wolof.
Wolof. Waaw, xam nga ñun suñu Wolof bi moom problème la, waaye dama try. Time bi mu ngi dem, ngeen jégal ma suma Wolof bi tamit. Waaw, lu ma doon wax mooy case bi, comme lu ñu xamoon, lu taxoon mu yàgga tuuti moo nekk state counsel yi, luñ request woon moo nekk dañ bëggoon report buy jógee si lopitaan bi after investigating the child. So that report boobu moo waste time bi. So tey case bi dafa resume aat. Case bi diggante kan la? Case bi Sainabou Mbye la, Cherno Mbye brother am ak Kibili Dembele. Diggante ñoom la ak state bi ngir ne xale bu gaañu woon. So now tey buñ ñëwee, two counts la gaay indi, that is manslaughter, rey nit. Beneen count bi moo nekk nu gaay Nuñ leen tuumalee, comme dañ bàyyi xale bi, fekk xale bi mu ngi si ñoom, ñu bàyyi ko si biir moto, mu nekk foofu ba ay hours, ba xale bi ñëw am problème. Problème boobu nag dem ba xale bi ñàkk bakkanam. So these are the two counts. So first count bi, first accused person bi moo nekk Sainabou Mbye, the second accused person bi moo nekk Cherno Mbye, brother am, third accused person bi moo nekk Kibili Dembele. Ñetta yi yëpp, they pleaded not guilty. They said they didn't agree with these accuses. So now they move on to the second count. They also said, all of them, they said they didn't agree, which means they pleaded not guilty. That's what they saw out. So from there, the judge requested for the witnesses to come. Now the witness that took, the police officer that took Sainabou's statement, that is Janke Mane, came and then, you know, testify how he took the statements, and also he was interrogated by both the state counsel and the accused person. From there, the police officer that took, that is Corporal Mbalo, that took Kibili Dembele's statement, also came. He was interrogated by both the, gis nga, bàyyi naa Olof bi, bàyyi naa Olof bi, maa ngi dem si angale bi. Waaw, so two count la, rey nit ak xale bi nuñ ko bàyyee, comme nuñ leen tuumalee, xale bi dañ ko bàyyi, buñ ko bàyyee nag, mu si biir moto, mu yàgga foofu ba mu am problème, ñu tuumal leen, boobu nekk second count. So ñetta yi, Sainabou, first accused person, moom lañ, moo nekk first accused person bi ak brother am ku nekk Cherno ak Kibili, ñetta yëpp ñu ne nanguñ si first charge bi, moo nekk manslaughter. Second charge bi tamit ñu ne nanguñ ko, mu nekk exposing the child, boobu tamit gars yi ñu ne nanguñ ko. Si la witness yi ñëw, si la police corporal bi ñëw, koo xamante ne judge bi wax ne ne dafa soxla pour witness bi ñëw, boo xamante ne moo jëloon Sainabou statement am, moo nekk Janke Mane. Mu ñëw nag, state counsel bi MB Sow am yu mu ko laajte ba pare, am tamit state counsel, counsel for the accused, M Dramé, kooku tamit laajte ko ay questions. Moom mu jugee foofu mu dem. Statement si yëpp ñu ngi fa. Moom mu jógee foofu mu dem. Su ko defee kii tamit ñëw, Mballo tamit ñëw, police corporal la, koo xamante ne moo jëloon statement yi Kibili Dembele, kooku tamit joxe, mu testify, maanaam mu wax lana happen on, lana xewoon. Ngeen jégal ma suma Wolof bi. Bu fa loolu jógee, MB Sow mu ne moom feelut well, yaramam bi understand ko fu mu nekk nii, te jël na garab, waaye ba léegi mu ngi ko sonal. Léegi nag mu request si judge bi pour mu may ko 15 minutes pour mu mun a dem si chambers bi ut keneen, ñu xool naka la ñu indi keneen kuy ñëw pour replace ko. Bu loolu amee, judge bi mu laajte M Dramé ndax she's okay with that, mu ne amul benn problème si loolu. Mu laajte Kombe Gueye tamit, mu ne amul benn problème si loolu. So 15 minutes boobu lañ am nii, moo tax ñu génna pour explainal leen right now lana happen. Waaye jeexagul, dañoo delluwaat after 15 minutes bi, dañoo am pour delluwaat. Ngeen jërëjëf, jërëjëf. Thank you very much.
All right, jërëjëf.
Her arrival, she was detained at the Serious Crime Unit. That's where they actually took the statement from her at that place. That was, they started until 12 o'clock in the night. Sainabou complained that she is tired, she wanted to sleep. Then they had to stop and continue the next day, 8 o'clock, when they invited this independent person to come and witness. But before starting, they read what was actually being obtained from her the night before that very day, and they give her a brief explanation. She accepted that that was her statement. Then they continued, and from there she signed and the other guy signed. But when she was given a caution of what she was charged, she pleaded not guilty with those things, but she eventually signed and accepted this thing, and the same thing applies to the other parties too. Then that was their statement, and there was a cross-examine in regards to how it was happened by Ida, and Ida first deal with the lady who was a police officer by the rank of a corporal, asked him how did she obtain the statement from this guy, whether it was in the presence of the independent witness, because what she understand that it started at 8 o'clock, and by then where was the independent witness? And she confessed that actually the second day was the time when the independent witness came in. And she asked him, actually, this independent witness is a person that is a friend to the police. You normally always, all the time, this is the same person. So that means that he is not an independent person, but a friend to the police who was just called on to accept that, you know, he was witness to the statement. And the state counsel witness said, no, that's not the case. This is a person who was brought by his senior. He never met this guy. So the same thing implies to that of Kimili too. But the counsel for Kimili was arguing that actually this whole issue of Kimili being a And in the court here, he is speaking Sarakule while obtaining his statement and interpret to him in a Fula language, which he cannot actually speak. But they say, according to him, it's Kimili who said that he can speak and understand Fula language, and this is why, since they didn't have any Sarakule independent witness in the police, they decided to go, since he accepted that he understands Fula language and it can be read to him to understand. So this has been the argument. But also, there's a very interesting point that actually was raised by the defense counsel, telling this guy that on your statement that you signed, you said that, you know, it was signed at 12 o'clock, but you told us that you take the statement in a 4-hour time. That's from 8 o'clock, it's take 4 hours. So that means that exactly by 11 o'clock you were done with the statement. But now you are telling us that it was done in 4 hours. So automatically it tells us that you already take this statement, then invited this independent person to come and sign this after obtaining this, not actually in the presence of. If not, you will have signed it exactly 11 o'clock when you were done. So these are some of the arguments that they have raised, but the man still insisted that, no, it was this 12 o'clock. So this is so far what we saw. We are expecting the third witness to come that the state has prepared, but the
sessions will resume in about exactly 15 minutes. But just a quick question. What is the general mood inside the courtroom, especially with the three accused persons all pleading not guilty to the charges that were presented before them?
They're actually comfortable. You could see them sometimes smiling. So they are actually comfortable as the proceedings are going on. I didn't see any sign of being actually like we normally see before. No, today they are very relaxed and they are definitely, you could see the sign that they are actually happy and they have no stress or burden on them. But what is interesting, the state counsel who is leading the state prosecution has requested that he is not feeling well right now as the proceedings are going. So he's requesting to have a consultation with his team at the judiciary department, whether somebody can come and substitute him. And the counsel was like, there are three people that are here. You came with two people. Why can't just those people take over? But he claimed that those people are new or they are not familiar with the case. So he have to go back and seek advice from the seniors at the judicial department, whether they can bring somebody in or they give him time to maybe take some medication, whether he will be okay. So that's why we adjourned for 15 minutes to wait for what will be the outcome of the request that he made before the court.
Right. And just to clarify, because when I was doing the intro, I referred to Sainabou's brother as Chorno, but it seems you're saying Mohammed, just to make sure we are clear. Which one is the name?
It's Chorno.
It's Chorno.
I made a mistake.
Okay, okay, that's correct. So thank you very much, and we'll keep you updated.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Alright, mbaadiŋolu, hani kabii doroŋ, ŋa ali kontoŋ Gambian Talents TV to, ɲiŋ tembeŋo la doroŋ, comme ali be a je kaŋ ɲaameŋ, kiitiyo ɲiŋ banta le saayiŋ teŋ, m bi jaŋ ne fo kabiriŋ somandaa, ka naa bula saayiŋ na, it's 4 o'clock saayiŋ teŋ, comme ali be a je kaŋ ɲaameŋ, moolu le funti kaŋ ne, family member mennu ye a loŋ ko wolu lemu Sainabou Mbye la family member ti, comme ali be wolu le je kaŋ teŋ i be funti kaŋ ne ɲiŋ tembeŋo la doroŋ, bari comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ŋa reporter soto jee le, meŋ ye a loŋ ko a be court inside le saayiŋ teŋ, bari a be funti la naŋ ne, inshallah, kuu wo kuu keta jee doroŋ, niŋ a funtita naŋ banta jaŋ, a be a discuss la moolu ye walla a keta ɲaameŋ doroŋ, a be a bee seneyandi la moolu ye, comme a be wo le ɲaama doroŋ ɲiŋ tembeŋo la, comme ali be a je kaŋ ɲaameŋ, i funtita naŋ ne puru ka naa naŋ ka sayi saayiŋ, bawo kabiriŋ somandaa moolu bi jaŋ ne fo ka naa bula saayiŋ teŋ na, comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, a be wo le ɲaama. Nte feŋ ke la doroŋ, m be Sheriff Conteh bula la, niŋ a tara a funtita naŋ doroŋ, puru kuwolu keta ɲaameŋ jee doroŋ, a fanaŋ niŋ a funtita naŋ, a be kuwolu ɲiŋ explain na moolu ye comme a taata ɲaameŋ doroŋ, a be wo le ɲaama, Gambian Talents TV loŋ. Hani kabii doroŋ comme ali be a je kaŋ ɲaameŋ, Sainabou aniŋ a la moolu maŋ itolu je foloo, bari moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be a la baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i naata juubeeroo la, walla ka naa kuwolu ɲiŋ juubee, ŋa wolu je, wolu funtita naŋ ne. Wo lemu comme ali be a je kaŋ ɲaameŋ doroŋ ɲiŋ tembeŋo la, i felenti i be funti kaŋ naŋ ne. Paramilitary as usual, i be escort kaŋ naŋ ne, ka i funtindi naŋ banta. Comme ali be wo le je kaŋ teŋ ɲiŋ tembeŋo la.
Moo nekk noonu si gannaaw brodam bi di Cherno Mbye ak ki nga xam ne nag mooy Kibili, ñoom ñetta ñoo nekk noonu di ànda. Ñoom ngeen gis ñu ngi téye ndox. Kibili moom nag moo nekk si kanam, sol yére bu ñuul. Ki nga xam ne nag moo nekk Cherno, moom moo sol yére bu weex bi. Sainabou Mbye, moom ngeen gis mu sol li nga xam ne nag mooy abaya bu blue, moom ngeen nekk di gis jamono ji. Comme nag ni ma leen ko waxee, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Security ñoom it ñu ngi leen a protect very well, parce que dañ leen war a protect bu baax a baax a baax. Sainabou, yéen a ngi ko gis, mu ngi smile, she seems to be very, very good. So ñu ngi ko protect, ma ne ko ñu ngi ko protect. Security bi nag moom ngeen gis noonu, ñu nekk noonu si kanam ak kanam, ma ne ko security bi ñoo nekk noonu si kanam jamono ji. Ñoom ngeen nekk di gis, ñu ngi noonu di leen dugal si li nga xam ne mooy bus.
Ñu ngi noonu di leen dugal si li nga xam ne nag mooy bus bi. Ki nga xam ne mooy Kibili moo nekk noonu si kanam, Sainabou mu ngi noonu si gannaaw. Ñu ngi ko protect this current minute. Ma ne gis ngeen ko, ñu ngi ko protect this current minute. Mu ngi smile, ma ne ko mu ngi smile very well. Mu ngi noonu ngeen a gis, mu ngi naan li nga xam ne nag mooy ndoxam. So Sainabou moo nekk noonu, mu ngi ànd ak beneen jigéen, mu ngi toog nag si booram. Comme rek nu ma leen ko waxee, we won't take side with anybody. Rakam mooy nekk di wax ak moom jamono ji. Gis ngeen ki nga xam ne mooy brodam bi moo nekk di waxtaan ak moom. So this minute gaa ngi noonu di dem. Ma ne ko this minute gaa ngi noonu di dem. Bus nag bi nga xam ne nag mooy bus bi nga xam ne ñu ngi binda foofu Business Against COVID-19 moo ànd ak moom. Family members sami ñoom ñoo nekk noonu di dem. Ko family members sami ñoo nekk noonu di dem. Ki nga xam ne mooy One Pac tamit, ñu ngi ko fi gis this current minute. Ma ne One Pac ñu ngi ko fi gis this current minute. Su ko defee rek, Pac, ñu ngi la gis fii si court bi, lan moo xew?
Fii dama ñëw, xam nga gaay yi, non, fii laay taxaw fii. Yes, xam nga gaay yi, demonstration bi bu mu dooree, ñu doon jéem a yuuxu ak yooyu. Maa ngi ko yaaga wax, Gambian bi nañ bàyyi hypocrisy ak baaj bu fi ñëwoon di yuuxu "Free Buba Keita, justice for Buba Keita, justice for Mohammed, justice for Sainabou Mbye." This justice demonstration, I think it is for all Gambians or all trial prisoners who are in Mile 2 and the trial is delayed. Justice delayed is justice denied. I think this is what every Gambian should be fighting. Ana ndiiraan bu bari boobu yëpp ñu fi daan rang, da ngeen leen gis? Gisuñ leen. Gambian bi nii lañ mel, some of them. Su ne karang di nga gis gaay ñu ne karang, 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 karang. Su demee ba mooy cool, doo gis kenn. Fen yi ak naafeexa yi laa yaaga wax. Man tey laa war a feeñ, tey laa ñëw. Bu ma xaaree ba gaay pare si ko, xam naa ne duñ start luy dog. Man léegi laa ñëw. Justice for every TP, trial prisoner. Ñu xamul the word TP mooy trial prisoner. Justice for every Gambian, non-Gambian trial TP, and justice for both the trio involved in this case. You get me? So Gambian yu nekk naafeexa di yuuxu, di saaga Buba Keita wala di saaga Sainabou Mbye, ana ñu tey? Gisuloo fi kenn. So this message is going out to every Gambian youth. You get me? Ubbi leen seen bët, ngeen avoid crimes ak lu leen ay stain, because nobody will feel your pain and nobody will fight for you neutrally. You get me? Everybody will be looking for attention. Attention seeker yi nag ñoo indi problème bi si kaw Sainabou Mbye mu over rëy, ñu indi ko si kaw Buba Keita mu over rëy, ñu indi ko si kaw family jàmbur yi. Seen fen yi ma leen ay xaar, fii laa leen doon xaar fii ak bés ni ki tey.
Waaye fii li nga wax yëpp, ñu bari dina ne leerul, parce que xamuñ.
Déedéet, yow, man ki may taxawal, man Gambia laay taxawal, di daaxa naafeexatism bu dawoon fii, muy team Bob, muy team Sainabou. Gisuloo fi kenn lu dul mbokki Buuba yi ak direct mbokki Sainabou yi. Ana ñu doon kirikara, kirikara, kirikara? Ana ñu doon saaga these people, Sainabou or Buba Keita? So soo leen ay fightal Gambia, fight leen in the interest of the national development and in the interest of the nation. Stop your these personal attacks and individual interests you have against each other. Looloo tax nekku leen di dem. So ku bugg a dem, bu leen xalaat comme seen society yi or seen community, 'cause doo leen bouger, da ngeen ay stagnant. You get me?
One Pac, am nga experience bu baax si Mile 2 bi parce que nekkoon nga fa. One Pac, foog nga ne ku mel ni, you know, cases ñu ngi on, yaa ngi wax ne naafeqa bi dafa bari. Lawyer yi ndax ñoom it ñu ngi def seen liggéey?
I have no business with that for now, and that's not the topic for now. Luy topic bi right now is ñaawteef bu xewoon, lu am jëf bu xewoon mu ñëw mujjee si ñaawteef, 'cause lii ñaawteef la. Ana seen demonstration laa wax.
Déedéet, ba doo si mun a génne lawyer because ñu bari.
Non, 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 awma business, awma business ak lawyer, awma business ak Sainabou, awma business ak Buba Keita. Luy suma business bi mooy the hypocrisy of some Gambians bum taree ñu doon génna.
This justice deny am try téyel ma ko, duma ko téye, yéen a ma soxla. Yaa ngi understand? Yéen a am ñu doon génna naan dañ soxla justice, dañ soxla justice, dañ soxla justice. Ana ñu? Xanaa trial bi or protest bi or demonstration bi is meant for only few weeks or few sittings pertaining to this. But li ma gisaat ba gis sax, foog naa lii Sainabou Mbye moo tax strike bi sax mu am.
Lu tax?
Yeah, because loolu laa feel.
Wax na leer, leeral ko.
Ma wax am na leer. Dama laaj lawyer yi ak lifin yi. Dama laaj judges yi ak prosecutor yi ak lawyer yi. Man li ma wax, xanaa Sainabou Mbye moo tax, you know what I mean, protest bi amoon doole. Dugal nañ ko léegi, am nañ ko léegi. Ana protest bi na continuer. The process should be whole Gambia and for every Gambian, not for Buba Keita or Sainabou alone. Man ñu doon am protest, ñooñu laa ñëwal, fekkuma fi kenn. So maa ngi affirm ak one Gambian bi ne li ma leen doon wax si protest bi ne du continuer, naafeexatism bi la moo fi xew. Mu ngi nii, maa ngi nii, du waxoon naa leen ko, mu ngi nii, xewaat na. Ana gaay, team Buba, team Sainabou, ana ñu? Ku nekk mu ngi ut buzz. Ut leen buzz bu set, bu leen ut buzz pour yaaxa doomi jàmbur yi, ñaari doomi jàmbur yi. Ñii dañ am doom. Gis nga, right now community policing sax moo war a daw su taree ba taw, because xale yooyu dañ am noppa, dañ am noppa. Suñ magee, you know what I mean, foog ñu dégga oo xam lu xew. So these are their direct parents, either the mama or the papa. You get me? So why Gambians, some Gambians, you inflame case bi or worse loo ko fen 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 yi di ut tur. Mu ngi nii, li ma leen doon wax ne fen la, mu ngi nii. Wasalaam. Am.
Side. Comme nuñ ko xamee rek, pour still remind nit ñi ne tey lañ indi charges, tey la state bi seen lawyers yi, that is the counsels, state counsels, seen lawyers yi, tey lañ indi charges yi, tuumal yi, formal charges yi. Because last time lu ñu waxoon moo nekk ne charges yi duñ leen mun a indi, luñ bugg a xaar moo nekk report bu war a jógee si lopitaan bi, because report boobu noonu mooy check xale bi naka la gaañu yee. So ñoom loolu la ñoo jël, ñu su ko defee ñu mun a indi formal charges yi. So tey charges yuñ gis fii, ñaari charges lañ indi, that is manslaughter, rey nit, ak exposing children, moo nekk ne bàyyi xale bi, comme xale boo xamante ne ñoo ko yore woon, ñu bàyyi ko ba dara jot ko, loo xamante ne moo nekk bàyyi ko si biir moto bi for hours, mu mujjee am problème boo xamante ne problème boobu mu waral at the end of the day mu ñëw gaañu. So ñaari charges yi ñii la gaay indi. Waaye first accused person bi Sainabou, second accused person bi moo nekk Cherno, brodam ak Kibili, ñoom yëpp nanguñ si ñaari charges yi yëpp. So si la judge bi, justice bi, Ibrahima Jaiteh, ku toog, atekat bi, mu oo state bi pour ñu indi seen witness yi. So first witness bu ñëw mu nekk Janke Mane, mu testify, ndaxte moom moo jëloon statement yi kii Sainabou. So second one bu ñëw mu nekk Mr Mballo, corporal. Janke tamit corporal la. Mr Mballo ñëw, moo nekk second person bi, corporal la, moom it moo jël statement si Kibili. Now, third one bu ñëw nii moo nekk, bu fa jógee nii right now, bu ñëw close nii, moo nekk Jali Mi Senghor, moo nekk assistant superintendent, moo nekk gaa yëpp seen boss, moom it jël statement yi kii di Cherno. So lan la nekkoon di happen buñ jugee si few break boobu noonu around 2 o'clock, mu ngi joxe, mu ngi explain, ñu ngi ko laajte, dëkk bi seen lawyer bi, prosecutor bi, MB Sow, mu ngi ko laajte questions naka la ko jëlee. Ba pare nga am M Dramé, senior counsel la boo xamante ne moo nekk di represent Sainabou, first accused person, mu ngi ko laajte ay questions. Bu boobu paree nag, Sagar, lawyer Sagar Gueye, moom it bokk na si lawyer si ñu nekk di taxawal ñoom Sainabou, moom it ñëw cross examine Senghor. So si lañ pare. Waaye nag ASP bi, assistant superintendent bi, Senghor, mu ne still now state bi am nañ ay other witnesses yoo xamante ne, ñetti witness yoo xamante ne dañ war a ñëwaat pour testify. So judge bi adjourn na case bi to ëllëg.
10 o'clock si suba pour mu continuer. Su ko defee ñii dañoo bugg di indi seen witness yi pour ñoom yëpp ñëw testify. Su paree case bi mu continuer waat. So ëllëg la case bi di continuer, dañ ko ajoon. N be meŋ fo kaŋ nuŋ Mandinka kaŋo to, wo lem ko, ka moolu hakkiloo bulandi ko, tuumiroolu bii leŋ i ye naati naŋ, bankoo la moolu ye naati naŋ. I ye tuumiroolu meŋ naati, wo lem moo faa foloo ɲiŋ, fulanjaŋ wo lem dindiŋo ɲiŋ, ka dindiŋo tu a faŋ bulu fo kuu doo ye naa soto, i ka a fo meŋ ye exposing children, wo le naata ke fo a tuta motoo kono, a tuta motoo kono for hours, a ye waati ke motoo kono, a naata problemoo soto jee, a naata faa. So ɲiŋ charge fuloolu le naata naŋ. Bari Sainabou lem, Cherno aniŋ Kibili, i bee balanta ɲiŋ na le, i ye i la balambayaa yitandi. Biriŋ wo keta, kiititeelaa Ebrima Jaiteh, Justice Ebrima Jaiteh meŋ be siiriŋ, a ye kumandiroo ke pour i se naatiroo ke i la seedoolu la. So seede foloo naata, wo keta Janke Manneh ti, meŋ ye a loŋ ko wo le ye Sainabou la testimony taa, wo ye a la seedeyandiroo dii, i ye a ɲininkaa question jamaa la. Ate bota jee, Corporal Mballow naata naŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le ye Kibili Dembele la statementolu taa, wo fanaŋ ye a dii. Wo fanaŋ bota jee, i bee la keebaa miŋ keta ASP Jali M.I. Senghor ti, wo fanaŋ naata naŋ, wo fanaŋ naata ka a la seedeyandiroo dii, kaatuŋ ko ate le fanaŋ ye Cherno Mbye la statementolu taa. Wo kamma la, biriŋ wo keta, ɲininkaari niŋ jaabiroo keta jee, Sainabou ɲolu la lawyer, miŋ keta M Drammeh ti, lawyer keebaa lem, a ye ɲininkaari jamaalu ke, wo koolaa kiitiyo ɲiŋ ye a sawundi pour saama a se continuer, kaatuŋ ko bankoo la moolu i ko hani hani kabi seedoolu le be i bulu minnu ye a loŋ ko a taata fo seede saba kotenke, i be minnu naati la naŋ kotenke pour i ye i la seedeyandiroo dii pour ɲiŋ kuwo la. Niŋ wo keta, ɲiŋ doolu fanaŋ si naa jaabiroo ke. Woto a be wo le ɲaama ɲiŋ temboo to. What we are trying to say was, today the state brought two charges, that is manslaughter and exposing a child. These are the two charges. But all of them, that is the three, Sainabou, Kibili, Cherno, all of them, they pleaded not guilty to the charges. So the judge, Justice Ebrima Jaiteh, ordered the state to bring in their witnesses. The first witness that came was Janke Manneh. She testifies because she was the person who took the statement of Sainabou Mbye. From there, it was followed by question and answers from M. Drammeh, that is the senior counsel representing the accused person. And the state lawyer, MB Sowe, was also asking some questions. From there, the second one came, the second witness came, that is Corporal Mballow. He also testified because he was the person who took the statement of Kibili Dembele. From there, it was followed by questions and answers. From there also, their senior came, that is Assistant Superintendent Jali M.I. Senghor. He also testified. He also testified because he was the one, he was part of the team of the investigators that went to the place to investigate. He also is the one who took the statement of Cherno Mbye, that is Sainabou's brother. So it was followed by questions from M. Drammeh, lawyers of the accused. And then lawyer Sagar Gaye also cross-examined him. From there, the case is adjourned to tomorrow because the state said still now they have three more witnesses that they wanted to bring to come and testify. So tomorrow, the case will proceed at 10 o'clock in the morning. It will proceed and the state will bring the remaining witnesses to come and testify. From there, the accused can also come in. So this is the entire issue of today. We thank you once again. And the cameraman Lamin is also here. Fatu is also here. Fatu Samba and Mr. Janha is also here. I am Sheriff reporting from the High Court in Banjul currently.
Tell a few questions, because ëllëg tamit ñu ngi dégg ne Bob dafa war a am case am. Bu Bob fan la, fii la ndax feneen?
Waaw, as it stands right now, loolu xawma ko. Waaye dañoo fexe rek, comme da ngeen dee follow Gambian Talents TV, even su dee si guddi la sax wala si ngoon la, suñ xamee exactly fan la, dañ leen a update. Waaye as it stand right now, xamuñ fan la boobu di happen. Waaye xam nañ ne moom ëllëg la, te ëllëg tamit case bi tamit dafa war a continuer ëllëg tamit.
Jërëjëf. Kon nag, jërëjëf Lamin, you want to add something? Kon nag mbokk yi, nii rek la, Sheriff di ko wax jërëjëf bu baax a baax. Wax naa leen ko, télé yi bari neen waaye bokkuñu. Incha Allahu, Ëllëg tam dinañ leen indil yëpp. Su dee ñaari case yëpp the same time la sax, dinañ am different people yoo xam ne ñoo leen ko indil. So bu leen dem fen, bu leen xool kenn. Wax naa leen ko, fu mu nekk nii, balaa suma caméraman bi Babou di génn rek, you can just show us the court, because fu mu nekk dara nekkut fi si ñit, kenn, kenn, kenn nekku fi, benn télé nekku fi, mbete it benn nit nekku fi, ñëpp ñibbi neen. Waaye it Gambian Talents nii rek la, dañ leen a indil li nga xam ne mooy xew. Gis ngeen ko, dara dara nekkut fii si court house bi. Si biti tamit, the same thing moo nekk di happen. So keep watching Gambian Talents and dinañ leen indil li nga xam ne kenn indilut ko. Kon nag bye bye, léegi nii ñu ne di leen jaajëfal ba ëllëg incha Allah ñu indilaat leen leneen.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Si vous êtes un immigrant vivant dans l'État de Washington, vous n'êtes pas éligible aux fonds de relance fédéraux ou à l'assurance chômage en raison de votre statut d'immigration. Et vous avez vécu des moments difficiles à cause de la pandémie de COVID-19. Vous pouvez demander le Washington COVID-19 Immigrant Relief Fund. Si votre demande est approuvée, vous pourriez recevoir un paiement d'au moins 1000 dollars. Ce n'est pas un prêt et vous n'auriez rien à rembourser. Vos informations sont en sécurité et protégées. Il ne sera jamais volontairement partagé avec le gouvernement ou ICE. Il ne sera pas publié pour vous empêcher d'avoir des documents. Si vous souhaitez obtenir de l'aide gratuite avec votre application en français, l'application est ouverte du 19 septembre 2022 au 14 novembre 2022. L'application est toujours gratuite. Vous pouvez contacter WAWAC.
Eligible for federal stimulus funds or unemployment insurance due to your immigration status.